Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal ci ànd gi nga ànd ak ñun ci liggéey bi fii ci Talabul Hilmil Asrar. Di wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi, nan abonné tey partage vidéo yi, incha Allah. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci vidéo bu am solo, bu am solo lool sax, ñu jëmale ko ci suñu mbokk jigéen ñi leen ko jëmale tey. Suñu mbokk jigéen ñi leen ko jëmale tey vidéo bi. Ñu bëgg ñëpp ngeen bàyyi ko xel te déglu ñu bu baax te topp vidéo ba mu jeex, ndax ngeen mën a xam lépp lépp njariñ li. Bëgguñu dara dara raw leen ci, incha Allah. Vidéo bi ci ñu koy liggéeyee nii la. Lii ñu bind ci kaw alam nasara la bam jeex. Lii ngeen seen muy xonq suufu xorondom la. Alam nasara bi dafa am yoon, suufu xorondom dafa am yoon. Yoon yi lañ leen bëgg a leeral nii, incha Allah. Alam nasara bi naka nga koy bindee? Dangay bàyyi bu noddee, bu ne allahu akbar, balaa noddu gay daanu, bala ñoo àgg ca laa ilaha illallah ga, ci ngay fexe bind alam nasara bi. Soo ko bindee pare, naka nga koy def? Dangay dem wuti 3 kiloy pepp, 3 kiloy pepp ngay dem jëndi. Dem ci benn baytu namli, benn kër xorondom, nga sotti fa xorondom, nga sotti fa su pepp mi yépp nga fay sotti. Te boo àggee dangay àgg na nga ñaan sa soxla yépp, ni nga bëgg a ubbeekoo, ni nga bëggee amee bayra, ni nga bëgg lépp nga ñaan ko ci. Nga sotti fa pepp mi yépp, tasaare ko fi ñuy jaar ñépp. Ba suba waate ca heure ba nga ko fa yóbbu woon nga ñëw. Boo ñëwee danga fekk ñu lekk lépp lépp lépp, dara du fa des, benn fepp bu gën a néew sax du fa des. Nga tibb ca suuf sa ñëw, boole kook alam nasara bee nga bindoon ko waxtu noddu, balaa noddu gee daanu, danga koy jël tibb ci suuf si, def ko ci biteel, wut xorom def ko ci. Heure boo xëyee di ci diw. Bépp jigéen boo xamante nii toog na lu yàgg yàgg sëyut te mu bëgg am jëkkër te jëkkër de nekkoon problème am, na def lii. Wallaahi su ko defee balaa man 3 weer dana sëy. 3 weer mooy dale bi gën a yàgg. Bu ñëwee rek nu comp ci suuf si, boole koog lee, def ci biteel, def ci tuuti, sangu ci, la ca des heure bu xëyee mu di ci diw. 3 weer mooy dale ba gën a mag. Bu ñëwee nag day génn sarax. Sarax bi lan la? Suukar lay génne. Bu dee dafa bëgg sëy ci weer woowu mu nekk, day génne kilo suukar, yéene ci ne balaa mat weer yàlla naa sëy. Bu dee 2 weer la bëgg sëy, mu génn 2 kilo suukar, yéene ci ne balaa mat 2 weer yàlla naa sëy. Bu dee 3 weer la bëgg sëy, mu génn 3 kilo suukar. 3 kilo suukar nag foofu la yam, foofu la dale bi yam. Incha Allah lii ku ko def balaa mat 3 weer da nga dugg ci sa néeg sëy. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.